Dalee nag jàmm ci seen page Sud FM 18 Safar. Jamono ji lee ñuy waagal màggal gi, am na ay barab yoo xam ne dafa taa, ndoxu taw yi dafa des boobu ba léegi te Touba. Loola war sax doore ko alxames Touba ca kanam door ay liggéey yu am solo ngir daal fexe ba ndox ma jóge fa, gan ñi mën a ñëw màggal si si jàmm ak salaam. Ñu duppee jëf joojule opération wàllu. Nañ ci déglu kilifa Touba ca kanam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Ko ñu woote tey bi li ko waral mooy fii dëkk bi toll ak jamono ji. Ay famille génn nañ seen kër te amuñ fi nekk ndax ndox mu bari, waaye ndox mu bari xéwal rek la, ndax Yàlla mën na ko def leen lu bokk loola. Kon bu ñooñu génne seen kër amuñ fi nekk tuñal, il faut que ñu ñëpp jaayante. Moo tax waa Touba Ca Kanam nga xam ne ñoom sàqam Sëñ Tuubaa lañ, li am mu néew mu bari dañ ko ci def mu jeex tàkk. Woo nag képp koo xam ne dañu woon ci tàmbali ba rek ñu bokk pas-pas na nga ñëw jàpp ñu ci liggéey bi ngir màgg gi ñëw na te suñu bokk taalibe yooyu amuñ fi nekk, ñu war a jàppale génne ndox mi seen kër yi, génne ko seen mbedd yi, mbedd yi ñu mën sëkk ñu sëkk ko, kër yi nga xam ne mën nañ ko ngacc ba set ñu jëm ko sëkkaat, sëkkal leen ko, jàppale leen ci ak lu mën a ab dund bu ñu war a dimbali rek yëpp ñu woote ko ci. Képp koo xam ne yaakaar nga Sëñ Tuubaa ak fu waaye mën a yaakaaree te am ci yi ñuy bëgg wax dara, ñu matériel yi nga xam ne moo lañ soxla ngir xettee ci bindeef yooyu dindi nit ñi ci jafe-jafe yu nekk. Képp ko am camion benn boo xam ne day sëkk suuf ñëwal, ko am camion boo xam ne wiide ñëwal, ko am koo xamee ne da ngaa am moto pompe yu ànd ak ay raakol andil. Kon nag bis boobu ñu ngi ko wootee alxames ji ñëw incha allahu taala, war a nekk 8 fan ci weeru safar, war a nekk 16 fan ci weeru nasaraan. Kon ñu ngi woo ñëpp ñëw, waaye ku am pelle, une pelle mécanique boo xam ne mën naa tibb suuf ma indi. Kon ñu ngi woo ñëpp rek ñaan subhaanahu wa taala ku ñu jàppale Yàlla jàpp si mbir.
Ba léegi ci wàccaay màggal gi, kilifa yi ñu ngi fay dem di nemmeeku ak it di xool liggéey ba nu mu toll. Directeur général bu Senelec di Pape Demba Bitèye demoon na fa ngir teg xeer bu njëkk projet boucle du Ferlo bi nga xam ne dañ fay tabax poste bu 225 kilowatts boo xam ne Touba 2 lañ koy tuddee, ngir Touba tàggoog lépp lu jëm ci wàllu jafe-jafe ñeel courant. Ci kàddu yi lee le Pape Demba Bitèye leeralee projet boobule ci kanamu Serigne Mountakha.
Moon nañ ci suñu projet yi benn poste boo xam ne mu ngi ci boor gannaaw dëkk bi, nga xam léegi Touba dañ koy séq ak ñaari poste, mooy bu nekk Mbàkke ak bii ñuy waaj a tabax. Nga xam ne suñ ko defee dinañ jël dëkk bi xaaj ko ñaar, benn poste bi jël benn, beneen bi jël luy màgg ci dëkk. Loolu buñ ko defee moom léegi Touba rek la nañ problème mu courant. Mu ne ma defal. Léegi ñu mu valider projet bi, ndax poste Touba bi moo tax mu valider projet bi nekk 100 millions d'euros, maanaam 66 milliards. Moom poste Touba bi moo tax mu valider ko.
Ginnaaw ga Serigne Bass Abdou Khadre yële kàddu seede la yëkkati jëmale ci moom.
Luñ fi def rek Sëriñ Tuubaa lañ ko defal, ndax ñëpp dañoo gàddaay wut si ko. Kon sëriñ bi ko fi nekkal di Cheikh Mamadul Muntaxa, bu sañoon dëkk bépp ne ci jàmm, kenn bañ a ne ci fitna. Loolu sëñ bi sant na ni mu la ko waxee, ndax barkeelu yi mu yëkkati jox la, teg ko ca loxo. Ne loolu doy na sëkk seet.
Tey ji lañu waxtaan ak suñu consultant ci dimension leadership spirituel, ci tolluwaay ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne sëriñ bi am na ko lu jël wàllum diine ci wàllum askan wi, ak it sax di leen wan yoon, di leen gindi bépp fànn, rawatina jamono joo xam ne jafe-jafe am na jëm ci wàllum mbas meek lu ni mel.
Xam nga yoonu murit, Sëñ Tuubaa daf ko teg ci yeesal ak yéwénal, mooy at tajdiid wal islaax, maanaam yeesal diine ji ak yéwénal ko, maanaam méngale ko dunduk doomu aadama ba mën a jaamu suñ borom, mën a am kërug àdduna gu jakk, waaye mën a am kërug àllaaxira gu jakk. Loolu nag dañuy gis ni képp koo xam ni toogee nga jotaayub Cheikhul Khadim, da nga ciy jouer rôle bu am solo. Moo tax Covid li ñuy wax Covid 19, te mooy virus bi nga xam ni moo daj àdduna bi, ñu koy tuddee pandémie. Bi mu ñëwee, dañuy gis ni Cheikh Mouhamadul Mountakha dafa appliquer à la lettre njàngaleem Serigne Touba ci ñaari côté yëpp, muy dimension spirituelle ak sociale. Dimension spirituelle bi mooy bayit bi mujj joxe rek, loolu firnde la ci. Man loo ak njariñ ci sunu borom rek lay bàyyi ko, waaye du bàyyi ko ci nit ku weex, du bàyyi ko ci nit ku ñuul. Loolu dafa am jàngale bu am solo bu ci am. Mooy lépp effort bu état mën a def ak Nit ñi góorgóorlu lu ñu mën a def, nañ jiital tawxiid suñu borom, xam ne virus bi, comme ni mu ko waxee woon rek, jaamub Yàlla bu suñu borom yabal, comme ni nga xamee ni lépp lu ñëw ci àdduna rek dogalu suñu borom moo ca jiitu. Kooku mooy dimension spirituelle. Mu wane ni nit ki jërul muy daw, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni waa wàlle amut, gumba amut, gaana amut, dara amut. Waaye nag mu waxaat ci beneen xadis ni naka moytu ak ngaana comme ni ngay moytoo gaynde. Kon mooy wane ni da ngaa war a appliquer li nga xam ne mooy njàngale bi lislaam, mooy moytu ci sabab yi comme sa kéemtalaay kàttan, waaye it bul jàpp ni virus bi moo lay rey wala moo lay wala nit la ko teg wala leneen. Kooku mooy dimension spirituelle. Bu dee dimension sociale bi mooy moom sens de responsabilité bi mu am, xam ni jàpp na ni président de la république bu fi mën di nekk, jubluwuma ci rek ki fi nekk, waaye ku fi mën di nekk jàpp na ni njabootam la yilif. Sëriñ bi day jàpp ni kii njabootam la yilif, ba tax na lépp lu mu ko mën a dimbalee rek ci spirituellement wala socialement daf koy def. Moo tax sëriñ bi daal di décaisser lu toll ci 200 millions francs CFA jox ko état pour mu jàppalee ko ci nit ñi. Boo gisee ñi fi am mbënn mi bu yàggut rek, tout récemment mu génn 50 millions jox leen. Ñi nga xam ne dañoo amee woon problème ci kii bi, ci manifestation yi nga xam ne moo fi amoon en mois de mars, moom tam dimension sociale am moo tax mu génn xaalis jox leen. Ñi nga xam ne dañoo laboon ci géej gi, mu génn xaalis jox leen. Jàkka yi ñi tabax fee, mu génne 100 millions jox fee. Gi waa kër Mame Mor Diarra, mu génne 100 millions jox fee. Kooku mu ñii di tabax complexe Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu génne 100 millions jox leen. Loolu day wane ni sëñ Mountakha mi ngi incarné véritablement la dimension spirituelle et sociale du mouridisme. Kon loolu mooy delloo ci njàngaleem Serigne Touba, ndax Serigne Touba it jamono bi mu fi nekkee loolu la doon dund. Lépp lu daan teg murid yi wala lépp lu daan teg jullit yi ci ñu sax ci jaamu Yàlla comme ni mu ko diglee. Kon sëriñ bi moom dimension spirituelle mu Cheikh Mouhamadul Mountakha bi Serigne Touba yoroon ak dimension sociale bi Serigne mun bi Cheikh Ahmadou Bamba yoroon, moom la Serigne Mountakha di incarné mais véritablement.
Yegg si nañ ko seen rubrique Xuus ci xaside yi, ñu ànd seeg Serigne Mbacke Sylla.
Dañuy indi geneen xasida goo xam ne sëriñ bi nga ko tënke wala mi ngi ci wax lu jëm ci istixfaar. Maanaam day wax ne astaxfirullah alazima wa atub ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Maa ngi jéggulu sama borom tey tuub ci mboolem yi nga xam ne daa feeñ ak yi nga xam ne dafa nëbbu. Delloo borom bi subhaanahu wa taala njukkal ci wàllu tuubal ko, taxawaay boobu da cee am solo lool. Bind na beneen geneen xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee, mi ngi ko tuddee taxmiis, nga xamante ne ay jéggalu borom bi subhaanahu wa taala moo ci nekk. Xam nga nit ki lu ab yéegam gën a sori kaw, mu war a doon ku gën di jàppandu, ndax bu daanoo ci la jëlam di gën a metti ci waxin. Maanaam li la jafe woon lépp bi mu la yombee ba mbooloo mi ñëw ci yow doon mbooloo bu baree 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 bari, lam ko ci tegal mooy na nga jéggulu sa boroom, na nga jéggulu sa boroom. Kon istixfaar doon lu ama am solo. Sëriñ bi nag boole ko ay ñaan, wax ne borom bi subhaanahu wa taala nag ma may xam-xam, nag ma may ak xàmmee, nag ma may jëf ju nangu, nag ma may ab yar, nag ma may ak njub, nag ma indil mbootum xam-xam, nag ma defal dund gu ñoŋ, nag ma musal ci lépp lu man doon, nag ma wuññil ay mbóot ba ma xam ko, nag ma teqantalal lépp loo xam ne mën na maa yàqal, nag ma may mën a xalaat sama borom. Loolu nekk ay ñaan yoo xam ne yépp dafa ànd ak tuub gi nga xam ne moom la indi, jeexale ko ci bayru mujj wa: habliya kawni bishra kulli man yatub wali zawahira wali sawahira wali sawahira abi maal xuyub. Noonu la ko indee. Yàlla nañu ko Yàlla fayal sëñ Amdi Moustapha.
Fii la ñu ndar keppee seen page Sud FM 18 safar. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.